Jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, comme ni ñu koy defee rek saa su ne bu xew-xew yu mag yi amee ci dëkk bi, ñu ànd kook yéen. Tey nag ñu daal di fas yéene def édition spéciale jëm ci li nga xamante ni sax moo di élection locale yi fii ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi di Kaolack. Ñu daal ci ànd ak sax nag suñuy reporter yoo xamante ni nag jamono ji ñu ngi ci terrain bi, loolee lépp rek ngir dëgtal leen li nga xamante ni moom moo di li xew ci bureau yi de vote yi, ak nag ànd kook tamit yenn ci ay candidats yi nga xamante ni ñi ngi laaj bokk moomeel bu diwaanu Kaolack ak tamit li nga xam ne moom moo di conseil départemental. Mel ne nag nii lañ koy fas yéene ànd ak yéen durant tey li nga xamante ne moo di vote bi yëpp, waaye tamit rek fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di résultat yi, fexe ba dara du leen ci rëcc. Looloo tax sax nag ñu daal di déployer li nga xamante ne moo di suñuy ndaw ci terrain bi ngir ñu fas yéene dëgtal li nga xamante ni moom moo ci xew. Dañ koy tàmbalee sax nag fële ca fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Medina Baye. Mu mel ne nag suñu ndaw Fatou Kiné Sow ma nga fa, moom moomee nag dañuy jokkoo ak moom léegi sax ci kanam ngir mu daan ñuy dégtal li nga xamante ni moom moo fa jot a xew. Waaye tamit jàppale ne am nañ ci ñeneen ndaw yoo xam ne ñi ngi ci terrain bi, ku ci mel ne Moussa Sall ma nga fële ca centre bu mag boobee nga xamante ni ma nga ca diwaanu Ndangaan, Assane Thiam ma nga fële ca diwaanu Tafsir Mamadou Mignane Sarr, waaye tamit ki nga xamante ni moo di Adja Samba ma nga fële ca fa nga xamante ne moom moo di Senghane Badiane, tamit nekk centre bu mag a mag ca digg Touba Ndorong. Comme ni ñu ko waxee léegi rek, dañ jokkoo bi daal dina yemb, dañuy ànd ak moom soxna Fatou Kiné Sow. Gannaaw bi ñu la nuyoo, lan moo gën a fës foofee ca fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Medina Baye?
Waaw, ñun ñu ngi fii ci Medina Baye, ci centre Medina Baye, nga xam ne centre bi dañ ko répartir en deux parties. Ñu ngi école Ibrahima Niass ak école Imam. Fii ci école Ibrahima Niass nag, c'est très mouvementé parce que naatable wuñ ne moom mooy centre bi gën a mag fii ci Kaolack. Nemmeeku nañ fi ay retard parce que on a commencé à 8h30 minutes, mais après tout s'est passé bien. Fadel Barro aussi fii la daal di voté, passé na, def na votam. Am na aussi ay sëriñ yu bëri yoo xamante ni jaar nañ fi def seen vote. Léegi nii yàggul dara, nemmeeku nañ fi benn altercation entre Modou Ndiaye Rahma mi bëggoon a ñëw def visite de proximité, mais yeneen militant ne du mën a dugg fii ànd ak ay militants, mu nekkoon benn souci boo xamante ne, mais finalement tout s'est passé bien. Ñu ngi fii aussi di xaarandiku beneen sëriñ, ay sëriñ comme si que xalif général bu Medina Baye ak imam aussi ñu ngi leen di xaarandiku fii. Jàlloon nañ aussi ci beneen école, beneen xaaj bi nga xamante ni moom bokk ci école bi. Foofu fukki école, fukki bureau moo fa ne ak ñaar. Foofu tamit vote ba ñu.
Mouhamed Ndiaye Rahma sama frère, di sama xarit.
Waaye yeneen sëriñ yi. Maa ngi lay delloo antenne bi, incha Allah.
Jërëjëf soxna Fatou Kiné Sow. Ginnaaw bi nga xamante ni sax nag àdduna ci li nga xamante ni moom moo jot a xew foofee ca fa nga xamante ni moo di Medina Baye, waaye ci ay biir yi kàddoom sax nag liñ ci jot a jàpp bokk na ci li nga xamante ni sax nag moom moo di yenn ci nag échauffourée yi nga xam ne amoon na fa ak candidat yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ni sax jotoon nañ fa ñëw ngir bëgg a dugg ci li nga xam ne moo di bureau de vote yi. Waaye nag Yàlla wis na ci ndox mu sedd, ndax nag force de l'ordre yi nag daan nañ fay jaar ñoom tamit fexe ba daal di nag amul benn débordement boo xamante ni am na ca ci foofee nga xamante ne moo di centre bu mag boobee di fa nga xamante ne moo di Medina Baye. Jàppale ne foofee sax nag ñi ngi fay xaarandi ki nga xamante ne moo di xalif général bu Fayda Tidiane di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, waaye tamit ak ki nga xamante ne moo di nag kookee nga xam ne moo di imaamul akbar di Cheikh Tidiane Aliou Cissé. Ñoom foofu lañ fas yéene amalee li nga xamante ne moom moo di seen vote. Ginnaaw bu ñu jugee foofee ca diwaanu Medina Baye, dañuy daal di jàll feneen comme niñ leen ko waxee sànq rek. Bi la yoon dañuy dem fële ca fa nga xamante ne moo di ca abattoir Ndangaan, daal fay fekk sunu ndaw moom Moussa Sall. Moussa Sall, bu fekkee déggante bi neex na rek, nga daal di ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom moo jot a xew foofu le.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu ngi en direct fii nii si centre Ibrahima Seydou Ndaw. Te nag comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi ci élection locale yi. Waaw, fii nag mu ngi centre Ibrahima Seydou Ndaw. Gis nañ ni centre bi ñu ngi ko réparti en 13 bureaux de vote, 13 bureaux de vote répartis en deux écoles, parce que dañoo jël xaaj bi yóbbu ko ci école Sem Ndangaan. Six, neuf bureau moo nekk fii nii ci centre Ibrahima Seydou Ndaw, six yi nekk ci Sem Ndangaan bi. Waaw, fii nii nag gis nañ ni que ni Bureau bu nekk 582 inscrits, chaque bureau 582. Boo boolee total bi yëpp si 13 bureaux yi, bu ci nekk 582 la. Effectivement, le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar, Modou Ndiaye Rahma, moom gis nañ ni que ni ñëw na fii, voté na comme ñëpp, def na acte de citoyenneté am. Dama amal na aussi benn discours di woo ñii di militant mi dans le calme, dans la sérénité, appelé, def na benn appel pour la non violence, di woo tamit nit ñi comme ñëpp rek ñu voté.
Jërëjëf Moussa ci leeral yu am solo yooyu lay ci li jot a xew foofee nga xamante ni moom di ca abattoir Ndangaan, ca CM Ndangaan boobee sax nga xamante ni ci biir kàddoom wax na ko ne fa la candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci commune bi di Mouhamed Ndiaye Rahma daal di sànnee xobam. Muy mel ne nag foofee ca fa nga xamante ni moom moo di tamit ca ñaari centre yi nekk foofu noonu rek, buñ sukkandikoo ci kàddu yi suñu ndaw nag, nee na rek foofu vote ba ma ngay daal di jaar ci yoon, nit ñaa ngi ñëw di daal di voté ngir nag rek daal di élire ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen fas ne nag jiite ci 5 at yi nga xam ne nii moom la ñu dëgmal. Ba tey tamit rek ci comme ni ñu koy defee, dañuy wéyandi ba tey ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci terrain bi du ñu jox li nga xamante ne moom moo di xabaar yi. Adja Assou Samba jamono ji ma nga ñuy nag nekk fële ca fa nga xamante ni moo di ca Senghane Badiane. Foofee nag jàppale ne sax nag am na ab candidat boo xamante ni fa la voté. Kan la ak la jot a xew foofee noonu ca centre ba? Adja Assou lañ ciy jokkool. Adja Assou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Allo Fallou Galas. Waaw, comme niñ ko waxee rek, ñu ngi fii nii ci Ndorong, ci centre Senghane Badiane, fi nga xamante ni si nii moom la le président Serigne Mboup fii nii la voté. Ki nga xamante ni aussi di moo di Serigne Babacar Mbacké Kabaro, moom it fii nii la voté. Waaw, ka fii nag bi ñu fi ñëwee ba léegi noté wuñ fi benn scène de violence, à part bi nga xamante ni si nii fii la Mamadou Ndiaye Rahma daal di jaar ak ki nga xam ne mooy Pape Mademba Bitèye, daal di voté ba pare, daal di fas yéene jaar fii pour xool seen i représentant. Quelques altercations noté woon nañ ko fi nga xamante ni moo di ci buntu centre bi, parce que waa Serigne Mboup bi dañ ne woon Rahma du fi dugg, moom it mu bëgg a forcer le passage. Ñu noté fi quelques altercations ak ay quelques fraudes yu ñu doon waxante ci biir bureau bi rek, ñu naan ay fraude la, ay tricherie la, parce que seen loxo dafa takk encre wala te voté wuñu. Léegi yenn ci président bureau yi aussi tamit ñu ngi ñoom nee nañu loolu noonu c'est pardonnable. Fii nag ci centre Senghane Badiane am na huit bureaux, am na huit bureau de vote. Huit bureau de vote yi nag, bureau de vote numéro 1 am na 473 inscrits, bureau de vote 2 am na 473 inscrits aussi, bureau de vote 3 473 inscrits, bureau de vote 4 471 inscrits, bureau de vote 5 472 inscrits, bureau de vote 6 472, bureau de vote 7 472 ak bureau de vote 8 473. Lépp au total daal di nekk 3779 inscrits. Fallou Galass Sylla, lii nag moo nekkoon li nga xamante ni si moo xew fii ci Senghane Badiane de Ndorong. Ci kanam rek ñu indilaat leen leneen lu fi jot a xew.
Jërëjëf Adja Assou, muy mel ne nag kàddu yi leer na. Loole nag nga xamante ni dégtal nañu ko tamit jot a xew foofee ca Senghane Badiane. Waaye rek liñ jot a jàpp foofu noonu bokk na ci yenn nag jàppante yu amoon sax ci diggante ñooñ ñoom Serigne Mboup di candidat bu coalition Ànd Nawle ak ki nga xamante ne moo di Serigne Babacar Mbacke mu ko baroo di jàppal tànk waa Benno Bokk Yaakaar. Mi mel ne nag li wundu loolu lee nag coow bokk na ci sax neeñ ay chien de garde, ay xaj yoo xamante ni sax ñàkk ñi nga xamante ni ñoo di garde corps yu coalition Ànd Nawle danañ koy jëfandikoo rek ngir andi ko foofu noonu. Mu mel ne nag ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Babacar Mbacke mu ko baroo ne duñ ci dal. Loolu nag tamit jotoon na fa indi yenn ci ay jàppante, waaye rek intervention wu tamit force de l'ordre yi, comme ni ñu ko waxee sànq rek, tax na ba nag affaire yi mujjul ëppi loxo ba lépp dellusiwaat na ci dal, ba askan wa nga xamante ni jamono ji ñi ngi foofu noonu ci diwaanu Touba Ndorong ak la ko wër ña ngay voté ci jàmm ak ci salaam. Dañuy wéyandi ba tey ci tuuru li nga xamante ni moo di centre yi. Beneen centre boo xamante ni tamit bokk na ci gën a mag ci diwaanu Kaolack mooy fële ca CM Tafsir Mouhamadou Mignane Sarr. Dañ fay fekk suñu ndaw Assane Thiam. Assane Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, comme ni nga ko waxee, tey ñoo ngi fii ci centre bu Tafsir Mignane Sarr di leen xoolal li ngeen xam ni mooy vote yi ci centre bi. Mën nañoo jàpp ni tey li fi nekk ci nombre de bureau mu ngi ci toll ci 7. Naka noonu bureau bu ci nekk, premier bureau bi am na 531, deuxième bi naka noonu, troisième bi tamit am na 531 votants. Mu yegg ba ci 7 bureau yi. Yeneen bureau yi mën nañoo jàpp ni benn bu ci nekk am na 530 inscrits. Total bi toll ci 5700, 3713 inscrits. Ñoom ñooy ñi nga xam ni inscrits nañ leen, ñu war a mën a Voté ci fii ci centre Tafsir Mignane Sarr, mu ñu jàpp ni ci centre bi amagum nañ ci juróomi nit yoo xam ne am nañ jafe-jafe pour voter, ndaxte gannaaw bañ demee jëli ci seen carte, dañ ne leen mën nañoo voter ak seen i ay récépissé, waaye loolee biñ fi ñëwee dañ leen koo xañ bu baax a baax. Ci juróomi nit yooyu mu dooleeku ci yeneen ñaari nit yoo xam ne dañ leen a bind fii ci liste bi, waaye yegsi nañ ñu ne fii lañ war a mën a voter, waaye ba tey ñu ne seen tur nekkul ci liste bi. Bu loolu jàllee, jot nañ fee am candidat bi di candidat bu MPD liggéey, muy Babacar Lo Ndiaye. Moom gannaaw bi mu voté à 10h27 génn na. Serigne Fallou, waaw, Babacar Lo Ndiaye, candidat bi nga xam ni moom mooy candidat bu MPD liggéey, bu mu génnee woote na ci non violence, bay leeral ni moom foo ko fekk mu ngi sol yére bu weex. Li muy ñaan képp kuy voté muy ñu voté ci njàkk ak teranga, jàmm ak salaam. Bu ñu voté ba pare, ku nekk toog xaar résultat yi. Moom ci xalaatam mu jàpp ni mooy gagné. Loolee mooy li nga xam ni moo nekk gum fii. Vote yi tàmbali ci 8 heures boobu ba léegi amagul benn jafe-jafe ci wàllum vote yi. Jërë ngeen jëf.
Cant ak ngërëm ñeel ko moom Assane Thiam mi nga xamante ni moom moo ñu teewal foofu noonu ca fa nga xamante ne moo di CM Tafsir Mouhamadou Mignane Sarr. Comme ni mu ko waxee ci biiri kàddoom, moom candidat boobee nga xamante ne moo di Babacar Lo Ndiaye, foofu la daal di amee li nga xamante ne moom moo di votam. Moom moomee tamit rek ci biiri kàddoom sax nag ne nangoo nañ ci ne rek moom mi ngi woowaat askan wi bu baax a baax ngi ñu ñëw voté si, waaye tamit lépp rek ci ànd ak dal, waaye tamit rek ñëw voté ba du am benn coow, ba tamit rek ki nga xamante ne moo di le maire daal di mën a gagné élection yooyu. Léegi mu mel ne nag ci foofee ca fa nga xamante ne moo di CM Tafsir Mouhamadou Mignane Sarr, jàppale ne tamit am na yeneen kilifa yoo xamante ni sax dinañ fa voté, du ñàkk dinañ leen ko toppandil, daal di leen koy baaxee comme ni ñu koy defee saa su nekk rek ci événement yu mel nii. Ku ci mel ne sax nag le maire sortant di soxna Mariama Sarr, moom nag fa lay sànne xobam, waaye tamit am na yeneen kilifa yoo xamante ni sax nag foofu la ñuy daal di voté, dinañ leen ko toppandil ak suñu ndaw mi nga xamante ni moom moo ñu fa toogal, muy Assane Thiam. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Jàpp leen sax nii la ñuy ànd ak yéen tey tout au long de la journée, lépp rek ngir fexe ba lépp loo xamante ni information la ci élection locale yi, waaye tamit rawatina résultat yi, du leen ump fii ci Kaolack Info. Topp leen ñu di ñu wéy di ànd ak ñun, ndax jàpp leen ne rek xibaar fu mu tàngee ak tamit fu mu gën a leeree, fii lañ leen koy joxee ci fi nga xam ne moo di Kaolack Info TV. Jàpp leen tamit ci kanam tuuti, incha Allah, dinañ fi dellusiwaat ak beneen plateau boo xamante ni lépp rek ngir préparer li nga xamante ni moom moo di résultat yi la. Di gërëmaat bu baax a baax a baax suñu ndaw yi nga xamante ni ñoo ñu nekkal jamono ji ci terrain bi di liggéey liggéey bu mucc ayib, waaye tamit cant ak ngërëm daal di ñeel bu baax a baax équipe technique bi nga xamante ni yëpp ñoom la ñu àndal fii nga xamante ne moo di ci Kaolack Info TV. Di leen jox dig daje rek incha Allah ci kanam tuuti ci beneen plateau boo xamante ni dinañ ko jagleel li nga xam ne moo di wàllum résultat yi, daal leen koy baaxee yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo saa su nekk. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Mbaa fàttewuñ dara.